Yaa ko moom, xam nga ni yaa ko moom.
Waral sa woor.
Région de Diourbel, département de Mbacké, commune de Touba, jaaxle jeex na ak Touba Belel Quincaillerie. Lépp lu ngeen soxla woon mu jëm ci wàllum matériel construction bâtiment, lépp am na fa. Ci wàllum ciment, fer ci ay qualité yu baax lool. Waaye lu jëm ci wàllum plombier sanitaire, ñoo ma ci doy. Tuyau ak lu jëm ci installation salle de bain, dañuy jaayit matériel électricité. Yow mi sa courant daan cher, daw sil gaaw ñu jaay la ay matériel yu baax lool te yaxanal sa poos. Lu jëm ci wàllum matériel pièces détachées, lépp am na fa. Oto, moto ba ci welo. Yow mi bëgg a vider sa oto wala sa moto ak sel boo bëgg, am na fa. Mën a yaxanal lool sa moteur te du am benn jafe-jafe. Matériel sono high-tech yu mucc ayib, rajo jàkka, rajo daayra, ampli, lépp am na fa. Jëm ci wàllum électronique nag moom ñoo ma co day: micro professionnel, sum son, protège vent, réflecteur, perce micro yu gudd lool te yomb lool, dictaphone. Yemuñu ci loolu, dañuy louer ay chaise basse ba ci matelas, waaye it ay chaise VIP yu mucc ayib. Kon nag jaaxle jeex na. Yow mi daan dem fu ne di ko wër, kaay fii la ci Touba Belel Quincaillerie. Gérant ba di Abdoulahad Gaye, ànd caak ay doomam yu sawar lool tamada masla. Ñoo ngi nekkee ci garage su Madiana. Boo jógee corniche su Serigne Cheikh, ñoo ngi lay fare ci sa côté càmmoñ. Nga jógee garage su Daaru, ñoo ngi lay fare ci sa côté ndeyjoor. Kon jëlal suñu numéro, foo mën di nekk nga déggante ci ak ñun: 77 154 18 71, 76 280 59 23, 76 375 27 77. Kon daw si leen gaaw, fii rek la ci Touba Belel Quincaillerie. Fii ngeen ko jàpp, foofu la. Lu baax soofu leen te ku liggéeyul ñu jëppi la.
Yes, liggéeykat ka ñu àndandoo Istanbul, Dakar ñu ànd go.
Mbokk yi, yéen ñi ko doon xaar, Sen Cargo ñëwati na ak ay innovation yu exceptionnel. Sen Cargo nag kenn dootu ko présenté ñi yàgg yóbbu bagage diggante fii ak bitim réew, ndax loolu noonu ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoo ci mën. Pour gën a yombalal liggéey bi seen clientèle, Sen Cargo dafa indi ay innovation. Bokk na ci innovation yi service de transfert d'argent boo xamante ni dafa ànd ak rapidité ak sécurité. Mesdames, messieurs, Sen Cargo yemul foofu ak yéen. Innovation yooyu daf ci boole vente de billets d'avion, lépp daal ngir yombal liggéey bi diggante ñoom ak seen clientèle. Sen Cargo, la sécurité, l'efficacité, la rapidité. Mesdames, messieurs, daw leen gaaw seeti waa Sen Cargo. Chaque 15 jours, li nga xamante ni mooy conteneur bu mag la ñuy daal di dugal. Départ bi doon lundi, distribution bi mercredi. Am na beneen départ bi nga xamante ni samedi lay am, distribution bi mardi. Bu dee da nga bëgg lu gën a gaaw, am nañu GP boo xamante ni dafa ànd ak efficacité. Mbokk yi, bonus bi nag mooy jaratul tukki pour wuti yére. Sen Cargo dafa am boutique bu exceptionnel, boutique boo xamante ni qualité rek la. Boo fa duggee ba génn ñu ne gongo. Mbokk yi nag, Sen Cargo am na siège foofu ca Turquie, Istanbul, ki leen fa nekkal di Baye Thierno. Dakar, ki leen fi nekkal foofu ca Ouest Foire, cité Mam Rawane, mu ngi tudd Djibril Bousso. Mbokk yi, bu dee da ngeen bëgg a am plus d'informations, da ngeen di daal di woote ci 77 908 86 15 wala ngeen woote ci 78 263 29 26. À l'international, mën nga jot waa Sen Cargo bu la neexee jaar ci WhatsApp bi +90 541 951 95 42. Sen Cargo, vous servir et vous faire plaisir est notre seul et unique désir.
Transport bagage rapide et fiable.
Baye Thierno Sen Cargo, Abdou Lahad Gaye, Touba Belel Quincaillerie ñoo leen di may kooru Cheikh Abdou Nugum Nugum ak Mbay Sapar Sapar.
Yaa ko moom, xam nga ni yaa ko moom.
Waral sa woor.
Ah, koor gi tàng na. Waa xet gi ñëw moom. Eh yow Fatima. Kaay kaay. Sama bakkan ni muy demee nii, sama gémmiñ gi ñaaw na lool waay. Yow seen boor yooyu ngeen ne lay jóge ci ruq bale di ñëw, xet googu lu mu doon ak lu ngeen di raxas seen démarche bi bari na lool waay.
Dañuy mbaxal.
Da ngeen di mbaxal. Bëccëgu koor gi wala xamoon na ñu ngi ci Ramadan?
Moom moo wër, damaa xiiboon.
Mbaxal man lan ngeen di togg?
Mbaxal puuj paaj mu xonk.
Ah?
Mu xonk.
Mbaxal mu tooy.
Mbaxal mu tooy waa papa.
Ah, puuj paaj. Ah, kooku de sama wëllëre la moom. Liñ romb lépp rafet. Faaw ma participer ci. 50 la.
Tel tàllal, fexeel ba jënd ci fël-fël ak tamaate. Fël-fël, tamaate, fexeel ba mbaxal mi xonq. Diw gi itam nay buuj, nga xam ne day ne ci kaw, ne ci suuf, kaw ak suuf. Te fu ngeen toll ci mbaxal mi naa ko yëg, ndax kilifa laa ci kër gi, lu ñu ci def dama ko war a yëg.
Baax na, merci.
Na gaaw nag, na gaaw, mbaxal mi na kii rek.
Sa papa la mu bëgg waxagu ko.
Koor gii de moom mbaxalum bëccëg mi moom léemu ko rek. Na gaaw ba leen raxas bi te ne ci ñulug bi. Ah, man de mbaxal mi nag ak réeroo dana ci am de. Ko juubu moom du wees. Bëccëgu koor moom juubu du wees, fekk dog jot. Koor gi tàngoor bi ma ci gis. Ah, soxna Mbacke. Maa ngi toog, waaw.
Marché la laa bëgg ñëw dem, wala naaj bi gën a tàng, tey daa teel a tàng.
Déet, moom kay benn fanu koor mel nii.
Moo ma jaaxal.
Bu ci kilifa yi waxul ak réeroo dana ci am. Waaw, kon demal yoonu jàmm rek.
Ah nijaay, jox ma dépense yi nag, bàyyi sa yi ngay def.
Dépense du noonu de, Mbacke. Dépense du noonu def ne kay moom géej gi dafa kaaye moom. Jàpp ma.
Nijaay, yow xanaa du yow yaa toog fii nii démb rek, teg say ordre ci biir kër gi, teg say programme. Ah, wa fàtte xaju fi di.
Dëgg la de, programme yi maa ko tegoon, waaye sa wax jàlla mun kir dégg. Moo tax nit buy gaan gana gaan ga loolu baax. Ba nga toogee ne yaakaar jigunu nag, mun kir validé na ko. Dem naa ci mère Mbayang Diagne mi yor natt bi, ne ko damaa bëgg nga teggil ma sama loxo bi ma fi am, mu ne ma koor gi kenn du war du ñëw, dañ koo baare. War yi ba noppi rek. Fi ne moom bu yebal nga dem rek def yi fi jeegu VIP.
Waaw, baax na, xaar ma dem man ba xam xool rek.
Dinaa la ñaanal, demal. Marché bi dama ne ah demal. Joxe du noonu, joxe moom. Falu de. Ndeysaan. Yàlla na marché neex ci sa poset, yàlla na marché neex ci sa.
Sahru Ramadan ak ndugum ndugum yi.
Moo laa fàttee jënd.
Waxoon naa la ko jëndaale ko nag tamit. Ay yàqu ko, kaani kaa ngi nii.
Xoolal daqaar ji.
Avec koor gi rek.
Tomate Fël-fël ji nag.
ak mbaxal mu xonq nii. Lay am foofu.
Fatima, na ngeen def?
Papa.
Ma wettali leen toog rek ni waxtaan ak yéen rek.
Xanaa wóoroo doo dem ci biir.
Damaa wóor waaye bii ci kaani lan la?
Ay tonton.
Non, non, daf moom man lii dama koo bay nag. Tool yi dari yàgg naa ci. Mbay noor rek laa mën ni nga gis.
Yàlla xam na yaa dàq lem yow mii.
Daqaar, daqaar ji nag. Daqaar yi ren la ay waay, daqaar yi jogoo ngi waay. Kii moom kii da ngaa xam lu may def. Dama leen koy léemul.
Waaw papa, dinaa la boole.
Papa, xanaa wóoroo.
Dama leen koy léemul, dama leen koy léemul. Donc bii moom fu mu fanaane ko ci jàmm xewee.
Gis nga.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Nagum yaa ñàkk jom. Maanaam balaa dara xew nag moom, balaa dara xew sa tib boobu na wàcc suuf.
Ah.
Tegal ci bopp bi, tegal.
Bii.
Parce que sëñ boo ko seexee maa ngi sa kaw.
Ah.
Boo ko seexee bettu ma la maa ngi sa kaw. Na wàcc. Ñàkk nga jom torop. Xam nga lan la Yàlla wax ci mukallaf mu woor ba bëccëg mu dog ko te tey ko, lu mu ci wax? Benn, da nga kafaara, maanaam da nga woor ñaari weer yu tegaloo. Ba ca topp mooy goreel ab jaam, te jaam amatul, jaam amatul. Ba ca topp mooy leel 60 miskin, te yow ñetti kollu nga seere ci kër gi, sa kollu, sa kollu doom, sa kollu jabar. Kon loolu dana metti ci yow te yoroo ñaar dërëm. Kon del woor. Lii boo ko defoon daanaa am gàcce torop, waaye Yàlla nag suturaal na la ba ma yem ci. Na mujj tey nga def ko, loolu baaxut. Woor di ko dog ak di julli di yàq julli gi, loolu bépp jullit boo koy def na ko moytandiku. Du sutura te du teggin. Gisu leen benn tarixa, maanaam benn diine buy foowe diine. Fii de da ngay gis ku julli ba yàgg mu dagg ko, wala nga woor di ko dagg, te loolu ku koy def boo dajee suñu borom ëllëg da nga am ay daan. Moytandiku lii ngay def.
Dëgg la de.
Ñàkk jom nag yaa ko def moom.
Mbay, erreur mënta ñàkk, waaye jéggal ma rek, jéggal ma rek.
Yow nag noppi naa ci yow, su ma noppee ci yow nag, yéen ñaar ñii bu leen yaakaar ni bokk leen ci coow li, ndax ay mag yi jëmm ngeen, maseer ngeen, lu leen neex def leen, waaye du tee li Yàlla digle rek danaa leen ko wax. Ay mag yi jëmm ngeen, dofu leen, jinne jàpp leen, war ngeen a mën a wor. Yéen jigéen ñi sax nag léeg-léeg ngeen am ngànt, ndax léeg ngeen dem Casamance ak yooyu, léeg-léeg ngeen dem Casamance, waaye su ngeen demee Casamance ba noppi, li ngeen dog da ngeen koy fay, mayuñu leen ko de. Xool ma baax, mayuñu leen ko. Dégg ngeen li ma leen wax? Ñàkk ngeen jom, ay mag yi jëmm ngeen, te su ngeen mën da ñàkk a lekk bëccëgu weeru koor ngeen làqu, ndax man nit mën na fee dugg fekk leen ngeen di lekk, loolu jaaduwut. Xoolaat leen li ngeen def, ne leen teg di xalaat te xam ne bés penc dana ñëw.
Ce
Bés penc dana ñëw.
Laa ilaaha illallaah.
Te Yàlla dana kenn ku ne dana wéet ak yow ba nga jàpp ni yow rekk la bind. Te Sëriñ Sàmbay daan na wax guddi gi njëkk ci bàmmeel.
Ah.
Ku ko dul xalaat nag lu la neex defal, waaye faw nga jaare.
Mbay, del yërëme nag, del yërëme.
Faw nga de, faw nga jaare te waxe suñ borom la.
Léegi doy na, Mbay.
Nungu wuy ma, yow jógal bool bi yow.
Waaw, ub leen bool bi nag te bàyyi yëpp.
Jógal bool bi yow, jógal bool bi.
Kër gi bu fi kenn defati lii. Sama yaram daw na guddi gi njëkk ci bàmmeel. Jug leen, Fatima, jugal. Day xaar.
Lii mooy lan?
Laal leen lii. Danaa ko laal bal ba gàcce gi dañ, bu gàcce gi dañee dinaa ñëw. Yóbbu leen ko.
Jom mooy yow. Yow da nga ne ñàkk jom la. Waaye lépp seen baay bii la rek.
Mbay. Mbay, boo ma yeddati bal ba ma wéet wala nga woo ma fu kenn ñëw ma nga wax ma rek may wax, waaye toog sama kanam jabar nga dama yedd ci mbaxal lii ñaaw na.
Du ma la bàyyi ba nga wér, ndax message bi du yow rek, ñoom it dañ cee bokk. Man nit fu ma la fekk ngay fowee diine ak fu mën a doon sa jiggi njaboot ak àll ñoo ci yam, danaa la ko wax. Donte sax danga ma héberger, nangu naa ko, waaye du tee it bu dëgg jotee danaa la ko wax. Ndax Sëriñ Abdou Lahad daan na dégg mu naan boo amee benn xarit te boo ko waxee dëgg ngeen tàggoo, wax ko dëgg ngeen tàggoo.
Ah. Dëgg la de.
Man nag lu ne mën nga koo def, yaa xam, yaa xam, waaye diine képp ku ma yam ngay fowe ci diine ma jaare sama bakkan bii.
Alhamdulilah.
Jéggalu suñu borom.
Suñu borom moom, suñu borom maa ngi koy jéggalu. Suñu borom astaghfirullah. Suñu borom laa ilaha illallah. Suñu borom jéggal ma, maa ngi jéggalu ci sama loxo bu takk mbaxal bii.
Saxru Ramadan ak safar safar Ramadan, Ramadan. Saxru Ramadan ak nugum nugum.